Yéen a ngi seetaan MMD Média. Am na ay gox, am na ay localité yu nekk Sénégal yoo xam ni ña fay jàng ci école yi du tout tànk yi ñu ngi dund ay coono yu doy waar. Fii ci diwaan bu Diass, nga xam ne mu ngi ci wetu Dakar, bu ñu waxee Diass ñu ngi wax AIBD. Bu ñu waxee Diass ñu jàppe ko ci localité bi nga xam ne tey war na am développement ndax li fa AIBD nekk. Bu ñu waxee Diass, am na ay kilifa ci wàllu politique yoo xam ne ñu ngi fa. Bu ñu waxee Diass, bokk ci commune yi nga xam ne tey bari na loolu ay kilifa yu koy dagaan ngir nekk maire Diass. Waaw, kilifa yooyu, est-ce que gis nañu yenn ci ay école yu nekk ci localité boobu, souffrance gi ñuy jànkuwanteel, coono gi ñuy jànkuwanteel, ay école yu ay téeméeri téeméeri xale di fréquenté te amuñu toilette? Seeni ay jàngalekat bu ñu bëggee dem toilette dañuy toltolaan. Seeni ay jàngalekat dañuy dund souffrance bu metti. Waxuñu sax nag abri provisoire yi nga xam ne ñoo fa nekk. Boole ci ci jamonoy nawet bi, ngelaw li dafa ñëw naawal zinc yi nekk ci kaw kalaas yi. Jamono jii ñoom ñu ngi dund ci coono, ñu ngi dund ci souffrance bu metti. Jamono ji nga xam ne ñu ngi wax naan Sénégal xëy na léegi mu tàqalikoo ak abri provisoire, ay naxaate rek. Ndax fii ci wetu Dakar di Diass, fii nga xam ne moo dalloo AIBD, nga xam ne au moins waroon na am ay retombées yoo xam ne commune bi daan ci yëg seen bopp. Fii nga xam ne bari na lool ay leader politique yuy sàkku askan wi teg leen ci boppu commune ba, ñooy seetaan askan wi ñuy dund souffrance bu metti, ñooy seetaan élèves yi ñuy jànkuwanteeg coono ak jafe-jafe, di xëy du ñu am douche, du ñu am ndox, du ñu am fu ñu suturloo. Bu ñuy jàng dañuy nekk ci suufu jant bi parce que classe yi ñuy jànge, zinc yi ngelaw li da ko naawal. Mu doon loo xam ni kilifa yi war nañu ci wax. Boobu la coppiteef kañ lay dañ fii ci Sénégal, maanaam suñu ay doom di jàng ci ay conditions yu baax? Naxate gi ñuy gis politiciens yi di ko nax population bu Sénégal, kañ lay jeex? Mu ngi bëgg a ëpp. Ndax école bu nekk fii ci à moins de 50 kilomètres de Dakar, ña fa nekk di dund di jànkuwanteeg coono boobu, jaaduwul te metti na.
Damay faral di gis ci réseaux sociaux yi ñu naan commune Diass amul abri provisoire, te lii commune Diass la bokk. Mu ngi nii, nee nañu amul abri provisoire. Voilà, lii nag xam naa suñ ko génnee ci abri provisoire moom dina doy waar lool.
Et c'est ça, c'est Troisième année.
Voilà. Ah.
C'est la troisième année.
La troisième année.
La troisième année qu'elle est.
Donc ce n'est plus abri provisoire mais abri Définitif la.
C'est définitif. Abri qui est définitif.
Voilà, xaar leen ma wonaat leen beneen abri provisoire. Bonjour grand. Voilà, lii tamit abri provisoire la defe naa. Donc ku ne commune Diass amul abri provisoire moom, loolu wax yu yàqu la.
Et ça a été fait.
Voilà.
Ça a été fait tout dernièrement.
Tout dernièrement.
Waaw, parce qu'en fait, on était confronté à un problème dans une classe. On était obligé de prendre les tôles qui étaient là, de l'école là, de la classe là, pour en construire une autre.
Waaw, fii école Altuel la. Lii mooy seen école bi. Ah, ñaaw ba bëgg a dee. Lan moo xew? Lan moo xew ci classe bi? Lan moo xew ci école bi? Amu leen douche, amu leen bureau, amu leen lan encore, amu leen ndox, amu leen dara. Classe sa daa mel ni amu leen ko. Ah, classe yëpp da ngeen koo doublé. Waaw, baax na. Léegi lii dinañ ko dugal ci réseaux sociaux yi bu soobee Yàlla. Dinañ ko yónnee tamit presse bi. Amul douche.
Il n'y a pas de toilette, il n'y a pas d'eau.
Y a rien.
Les gens qui sont en fait des adultes, ay magum jëm, ay kilifa, ñooy dugg ci àll bi vraiment di defar defaroog yooyu vraiment. Et vraiment, c'est extraordinaire.
Baax na.
Waaw.
Waaw, baax na léegi.
C'est la situation dans laquelle nous vivons depuis man maa ngi fi, en fait, j'en suis à ma quatrième année, je pense. Donc depuis lors, mais c'est la situation que nous vivons.
Ah.
C'est la quatrième année. Man moom, c'est la même situation que je vis.
Ok.
En fait, pour quelqu'un qui est malade surtout et qui a certains besoins, le plus souvent, c'est dans la nature que ngay dem, dégg nga. Et c'est un fait qui est récurrent et pour tout le monde. Ay
Mais est-ce que loolu waa commune Diass yëg nañ ko, mairie bi?
Bon, en fait, en principe, parce que bon, en fait, dire que personne n'est au courant, c'est comme la loi. Nul n'est censé ignorer la loi, surtout à plus forte raison, n'est-ce pas, dans la déconcentration maintenant, xam nga une situation comme celle-là.
Donc dire que c'est kii, c'est moom vraiment c'est autre chose. Donc pour nga xam ne voilà la situation daal, globalement la situation telle que se présente et la situation dans laquelle nous vivons depuis un certain temps.
Muy kàddu yi seede jàngalekat yi nekk ci école bi, ngeen gisal ko seen bopp. Muy kàddu yi seede yoo xam ni kenn mënu koo weddi, ndax moom la ñu fa nekk di jànkuwanteel. Te tey yéen a ngi continuer di laaj askan wi seen ay kàddu. Lan ngeen di dig askan wi? Lan mooy seen ay promesse? Xanaa nit ki mënta joxe programme bu gën wàllu éducation, wàllu santé, wàllu sport. Amuñu bérébu fajukaay yu baax, amuñu bérébu tàggatukaayu yaram bu baax, amuñu béréb bu seeni ay doom jànge. Te ay gox yu mel nii bari na lool ci Sénégal, ay gox yu mel nii bari na lool ci Sénégal. Amuñu fu ñu toog jàng, ci suuf daanaka la ñuy toog ak ay table banc yu jagadi lool. Te ñi ëpp ci élèves yi, seen ay wayjur ay baykat lañu wala ay sàmmkat. Xëy na sax du ñu am lu ñu jënde ay fourniture ngir seen ay doom. Xëy na sax dañuy xëy di taaba taaba lu seen i doom ndekki ngir mën a dem jàngi ji. Loolu lépp di coono boo xam ni ñu ngi koy gis te xam nañu ko, dañu ci bëgg te indi solution. Tey ñaata ci ay infrastructure de l'État, ñaata ci entreprise privée ñu entouré commune bu Diass? Imagine ngeen tey suuf bu Diass ban valeur la am, ku jóg bëgg faa am terrain wala dëkkuwaay. Tey Diass googu moom la ay doomam di jàng ci situation bu metti bi, moom la ay doomam nekk ci souffrance bu metti bi ci wàllu sàkku xam-xam. Ay école yu seen zinc naaw nawetu daaw ba léegi, li fa nekk ci ay kilifa amul kenn ku mën a porter volontaire ngir kat mën a jënd ay zinc. Et pourtant yéen seen dëkkuwaay yaa ngi baax, seen dëkkuwaay yaa ngi luxe, seen doom yi jàngewuñu fi, yéen a ngi ci dund bu neex di gundaandaat ni mu leen neexee. Ngeen fàtte askan wi ak seen coono ak seen souffrance. Ngeen bàyyi tout tànk yi nga xam ne ñooy avenir ëllëg, ñu dund ci coono bi, ñu dund ci jafe-jafe bi, te ngeen ni nañ jël suñu commune teg ko ci seen ay loxo. Est-ce que du ay naxaate? Est-ce que yéen wóolu leen jaadu na? Lan ngeen teg suñu ay loxo comme ay lay? Bëggu leen ci indi solution wala da ngeen ko mënul? Bu dee mënoo leen ko, bu leen laaj suñu ay kàddu, parce que vous êtes incapable. Bu fekkee mën ngeen ko itam, da ngeen ko deful, bu leen laaj suñu ay kàddu parce que ne yéenewu leen ñu teraanga. Ñaar yépp nag bu ñu dajaloo, waroo leen am fit sax di ñëw ci ñun di ñu laaj suñu ay kàddu. Bi la situation xale yi di dund, xale yi nga xam ne ëllëg ñooy tabax société bi, ñu toog seetaan leen, kenn dénoncé wu ko, kenn jooytuwu ko, kenn jàmbatu ko, ngeen di taal seeni oto di taxawal foofu ni mu leen neexe, di sàkku ñu falaat leen. Yéen responsable politique yi nekk Diass, xool leen bu baax école bi, xool leen bu baax ñi fa nekk, souffrance bi ñuy jànkuwanteel. Xam ngeen ni seeni doom jàngewuñu fa, du seeni jarbaat. Ñan ñoo fay jàng? Doomu baadoolo yi. Est-ce que yéen bi ngeen juddoo da ngeen a juddu woon ci suufu kiiraayal ñoo xam ne ñoo tane tey ñi fi nekk te ñu leen di woowee ay baadoolo? Ngeen foog ni xale yi ngeen di ñàkkal fayda seen wàllu éducation, ëllëg mënuñu la doon kilifa yi nga xam ñooy jiite réew mi. Def leen ndànk ci seen ay démarches. Mbokk yi, loolu di situation bu doy waar, bu ñaaw, bu ñu doon joytu ci commune bu Diass. Abonné leen MMD Média,